Président Macky Sall, ñun mérito wuñu lii, mérito wuñu lii, lii mérito wuñu ko. Noo xeex, noo xeex tuur suñu deret ndax réew mi.
Nañu fay suñu commission ad hoc.
Mérito wuñu lii.
Ko fay suñuy ordonnance.
Lii neexuñu waaye mérito wuñu ko. Fay leen ñu.
Gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag dañuy ñëw ci militaires yi nga xam ne ñoo amoon ay jafe-jafe ci mission yeeg. Tey dañu génnoon di ñaxtu, ñu gazé leen, indi leen ay jafe-jafe ci li nga xam ne seen droit kese lañ doon kaas. Instant bi nii dañ nañ ci coono bu ne. Ñoom nag nee nañ instant bi nii mënuñoo nangu ñu yoral leen xaalis, war leen a fay ci ay jafe-jafe, am ay handicap, am ñoo xam ne seen tànk yi lañ dagg, am ñoo xam ne seen loxo yi, am ñoo xam ne sax seen liggéey am problème, mënatuñoo taxaw, mënatuñoo toog, tëdd rek. Tey nag ñu génnoon ne dañuy kaas seen droit pour ñu faj leen, jàppale leen ci faj bi. Tey jii ni ñu gazé leen quoi. Am nañ ci benn élément, gars yi, ñu dem déglu ji élément bi, après ñëwaat léegi léegi ngeen xam bu baax a baax. Da ngay xool rek, barke démb rek laa gis benn ministre dem di may 50 millions ba ñii nii ñu war leen a dimbale, war leen a jox seen àq, ndax Sénégal lañ doon xeexal, seen réew lañ doon xeexal, ba lii fekk leen si mënatuñu def dara, mënatuñ liggéey, mënatuñ def dara. Ndax lan? Ndax taxawaay kese bi ñu amoon ci seen réew. Gars yi, ñu dem seetaani élément bi, après ñëwaat léegi léegi, gars yi.
Waaw, comme jotuma yegg fa ñuy sànnee lacrymogène yi, ndax sama état de santé la. Waaw, moo ma mayut ma def yenn yi, ndax sama dënn gi yëpp ay éclat la jëmale suuf, jàpp sama hanche bi ba ci genou bi de du banku. Waaw, mais daal li xew daal ñun neexuñu tey, neexuñu ëllëg, ndax dañoo xam ne ñun on a été au service de la nation, au service de la patrie même laay gën a wax. Waaw, mais depuis boobu ba tey ñun gisuñu dara. La ñuy def, la ñuy gis état bu demee bay régler suñu problème, daf ñuy compal rek. Bu ñu compalee ba pare, ñu bëgg wax lu rëy mënta ne. Ñun gëm nañ ne civil si ñoo fi nekk di tekki, ñun mënuñoo tekki. Politiciens yi ñoo fi nekk di am loolu ak loolu, ñun amuñu ko. Léegi ñun Yàlla dogal ñu demoon defi benn mission. Man ci mission gaabu laa melee nii, ndax militaire deful guerre ci coobare boppam, ndax loolu sax ñun suñu Macron bi moo koy wax. Macron militaire dafa am définition boppam, te Macron bi moo ñu jox bépp yelleef, mais itam moo ñu jox bépp devoir itam. Lépp lu ñu sant dañ koy def, te duñu sañ a nangu, sañ a nangu lañu, duñu sañ a bañ, di moins ñun sañ a nangu rek, duñu daw ci de lan. Léegi yow Yàlla dogal nga dem ba mel nii, ba ngay dem dañ laa tànn, ñu tànn la ne la yow diw rek, diw ak diw yéen a war a dem, mais ba ngeen demee da ngeen di représenter Sénégal ca toolu xare, comme ni ko député bi di représenter à l'Assemblée nationale. Léegi yow nga représenter Sénégal, bu aajoo tuur sa deret da nga koy tuur au nom de toute une nation souveraine. Léegi ba nga demee ñu ne yow boo tuuree deret mooy aar nga Sénégalais yëpp yi waroon a ŋàbb fetal dem ca toolu xare, bu daree sacrifié wu ñu sacrifié wu. Yow militaire, yow yaay bokk, yaa boot, yaa yenu loolee lépp, yaa uuf lépp. Ba tax nag ñu toftalee foofu à côté ñaan mission régalienne, maanaam boo demee accomplir ta mission, yow tu as droit à te régaler. Mais fii ñun ñi ñëpp, personne ne se régale parmi nous, kenn régul ci ñun ñi. Ñun danoo tumranke, ndax lan? Doxalin bu ñaaw, bu ñagas, bu bon. Ñun amaguñu koo xamante ne bile dañoo toog naan maa ngi geesu invalide yi, wala buy séddale dara mu ne ah naa ci njëkk a sédd invalide yi. Mais ñun toujours au bas de l'échelle du mérite. On a du mérite, mais mérite ba mérite bi mësta feeñ. Suñu mérite feeñul benn yoon. Ñun dañoo yàgg a dëgg suñuy droit. Fa rafetlu dafa ñaaw. Xoolal tey, xaw ma nag suivre ma nag, xaw ma ndax suñu militaires yi dem nañu Niger ou pas, xaw ma nag. Mais bu fekkente ne bi lee dem nañu ñoom, est-ce que ñoom danañ mën a opérer ak xel mu dal? Seen xel du tey benn yoon, parce que da leen di wóor ni jëfin bi, xam nga jëfin bi day wax ku dem ku tuur sa deret, boo ñëwee ne la wóor ni bii ngay maye mut. Boo ne da ngay wax ak a dëgër bopp, policier yaa ngi taxaw fii ne la boo ñëwee ma duma la. Du dëgg, du yoon, du yëg dëgg, du yoon. Militaire am na ay yelleefam, mais yelleefam dañ ko respecté wul. Macron bi waxul loolu, Macron militaire waxul loolu. Ñun respecté nañu li Macron bi yëpp wax. Léegi la ca des mooy suñu ay yelleef, na ko état respecté. Wasalaam.
Lii dama koy seetaan sama yaram di daw quoi, dama koy seetaan sama yaram di daw, ndax lii dafa métti, lii dafa métti. Su fekkoon ne ci manifestation lañ amee woon ay gaañu gaañu sax, wala ñu nekk di fo ba am ay gaañu gaañu, mais ñoom dañu génnoon di xeexal réew mi, dañu génnoon di défendre seen drapeau, di défendre seen doomu réew yi. Nga gis li leen dal tey jii nii.
Nee na sax foofu noonu amoo droit bañ. Bépp militaire boo xam ne jël nañ la yóbbu la foofu, day mel ni yow yaay représenté yeneen Sénégalais yëpp foofu noonu. Na la jaral sa deret tuuru, na la jaral sa bakkan, na la jaral ñu dagg sa loxo wala ñu dagg sa tànk, mais amoo droit dellu ginnaaw, amoo droit daw. Léegi ñu nekk ci xeex boobu noonu, bu loolu yépp fekk leen si tey jii nii mënatuñu dara, am nañu ay njaboot. Tey jii nii nag ñu soxla ndimbal, ñoom mënatuñoo liggéey, mënatuñu def dara. Ndax dégg nga paa bi nii lan la wax? Paa bi dox sax mënu ko. Gis nga tey jii nii mu ngi taxaw di laaj ay droit am. Nee na moom eggul fi nga xam ne foofu la ñuy sànnee lacrymogène yi sax, ndax wér-gu-yaramam mayu ko mu nooyi gaz boobu noonu. Pourtant am na ñu fa egg, am na ñoo xam ne feebaru metti lañ yor, gazé nañ leen, sànni leen ay lacrymogène. Mais gars yi, ban réew lañ nekk instant bii nii? Ban Sénégal lañ nekk? Pourtant comme li ma wax ci début bi rek, gis naa fi benn ministre boo xam ne saakam la yor, mu ne 50 millions moo si nekk, mu jox ko ay nit, bàyyi ñii nii. Li gars yi naan, am na benn waay bu ma déggoon mu naan ku bëgg ñu tàccu la doo dimbale ay gaana. Mooy lii nii, affaire du dimbale sax, ñii nii dañ ko mérito, dafa nekk loo xam ne ñoom ñoo ko moom quoi, dañ leen ko war a jox. Lu tax ñu leen di xañ seeni droit? Dañ leen a war a jox li nga xam ne moom lañ mérito, ndax Sénégal lañ doon xeexal, Sénégal lañ doon taxawu, bu li yëpp fekk leen si. Sénégal nag dafa nekk benn réew bu métti. Fii de koo gis mu gën laa bëgg Sénégal, ci ay jafe-jafe kese lay dëkk. Koo gis mu gën laa fonk réew mi, gën laa bëgg réew mi, gën laa bëgg réew mi avancé, joxe léppam ngir Sénégal, kooku noonu mos a am jàmm Sénégal. Sénégal fii nii yooyu doxatu fi, daa mel ni ay tappale kese moo fi dox instant bii nii. Yow daal awal sa làmmiñ bu rëy rek mën a wax, mais bul wone mukk ne damaa bëgg Sénégal avancé. Boo ko wonee mooy dee nga. Boo wonee ne damaa bëgg Sénégal soppeeku, dee nga. Boo wonee ne système bi dama ko bëgg a changer, dee nga. Loolu moo am Sénégal fii nii. Moo tax instant bi nii moom Sénégal metti na trop. Man moom ñii yërëm naa leen trop, yërëm naa leen trop, te amuñu fuñ ko jooytoo, amuñu fuñ ko yuuxoo. Liñ ci amoon mooy génn manifesté wu, ñëpp xam ne ñii am nañ problème. Def ba defuñ ko sax, dañ ko bëggoon a def génn, ñu dàq leen. Te seen moromu homme de tenue yi ñoo leen di dàq, di leen gaase, di leen sànni ay lacrymogène. Man instant bii nii Sénégal, gars yi nee nañ suñu mag ñu baax ñaa ngi fi. Ku génn ne suñu mag ñu baax ñi, suñu mag ñu baax ñi. Waaw, suñu mag ñu baax ñi ban njëriñ lañ ñu amal? Suñu mag ñu baax ñi lan mooy war a nekk seen taxawaay instant bii nii? Suñu mag ñu baax ñi dañoo war a taxawu seen doomu réew. Mënuñu nekk ci problème, dëkk ci problème, mënuñoo am jàmm. Suñu mag ñu baax ñi ne cell, kenn waxul. Lii foog mu changé, situation bii nii foog mu changé. Waa ñii nii fan lañ war a jooytoo seen problème bi? Fan lañ ko war a jooytoo? Ci kër kilifa diine yi lañ war a dem jooytu ko foofu, wala ci président Macky Sall lañ war a dem jooytu ko foofu, wala ci ministre yi lañ war a dem jooytu ko foofu noonu? Ñoom fan lañ war a jooytoo seen problème bi ba mu réglé? Sénégal amatu fi kenn koo xam ne am nga fi baat. Kenn kese laa fi gis ne moo fi am baat, mooy dogal, mooy def lu ko neex. Li mu bëgg moo fi am, lu mu bëggul def fi am, muy président Macky Sall. Mais à part Macky Sall kenn amu fi baat, kenn waxatul. Non, Sénégal yéeme na torop léegi, yéeme na torop, doy na waar. Lu tax nit ñi noppi? Lu tax ñi war a wax waxuñu? Boo waxee ñu naan ñoo ngi wax, mais dañ ko dul wax ci kaw. Ñoo ngi wax ak ñi ñu war a waxal. Ñan lañ war a waxal lu dul population bi, taalibe yi? Fekk yaa ngi wax, yow génnal nga ne maa ngi wax, mais ki may waxal moo nanguwul def li ma bëgg, ki may waxal moo nanguwul def li nga xam ne moom laa koy wax. Ñëpp xam ne wax ngeen. Mais dëkk bi moom instant bii nii moom doy na waar trop, yéeme na. Ñu bëri amatuñu sañ-sañu wax, ñu bëri dañoo daw seen responsabilité. Nit boo nekkee njiit da nga war a xam ne yow da nga nekk njiit. Loolu la. Jaajëf gaay, ba ci beneen vidéo, bëgg naa leen.